Omar, kàddu gaa ngoog.
Ñu koy nuyu bu baax. Li saa wax dëgg la, jàmbaar la te amoon na taxawaay. Mais yow kenn mosulaa woo, kenn mosulaa arrêté de. Lan moo doon sa secret? Wala kurus gi la, wala da nga doon làqatu?
Waaw, xam naa ne nag Yàllaa tuddul rek nii duñ ma jàpp, parce que am na ñu nga xamante ni si daanaka defuñu ci, jàpp nañ leen. Donc xeex bi dañ ci dem woon lu nga xamante ni xeexu principe la, parce que man à un moment donné dama ni woon bu ma waree dugg kaso, même bu fekkente ne def ma dara sax dinaa dugg, parce que Yàlla tudd na ko si man. Su ma fa warul dugg nag, mënumaa def lu tax ma dugg fa. Donc loolu laa jëloon teg ci sama kanam, am ci nag samay ñaani waajur, am ci aussi seen accompagnement, parce que sam papa daf ma ci jàppale, sama yaay jàppale ma ci. Moom daf ma daan wax naan: "Sam papa, su ma fekkoon Sénégal kenn du ma jiitu ci terrain bi, parce que li ngeen di xeex dëgg la." Sama yaay aussi la même chose, donte début bi metti woon na, mais à un moment donné moom tamit demoon na bay dem manifestation, waaw.
Ngeen di bokk terrain bi quoi.
Waaw, ñu bokk terrain. Non, man maa ngi woon Dakar, moom mi ngi woon Kébémer.
Non, je sais.
Waaw, bon, waaw, terrain manifestation ñoo ci doon nekk, muy yëngal Kébémer, may yëngal Dakar. Sama papa nekk ca kaw di ñaan. Waaw, noonu la demee woon.
Noonu la, di la ziar bu baax a baax. Waaw, digression la woon rek, di la ziar. Mais ñu ñëw nag léegi ci waxtaan wi. Ngeen bokk Pastef def Feeñal Digital. Waaw, pourquoi Feeñal Digital? Xam man Yaatal Digital laa wax sax sànq. Mais Yaatal moo gën a olofe. Mais pourquoi peut-être yenn tànn mbir yi Feeñal Digital? Lan mooy Feeñal Digital ak lu waral ngeen taxawal kuréel gi ginnaaw bi ngeen ci xeexee ci ba projet bi taxaw, ngeen ni da ngeen di def transformation, maanaam jàll ci leneen, def Feeñal Digital? Nan la demee?
Waaw, mën naa ne sax du nekk jàll ci leneen, mais dafa doon lu nga xamante ne aussi kuréel la bu nga xamante ne ñun ñu nekkoon sur les réseaux sociaux, que ce soit TikTok, que ce soit Facebook, Instagram ak plateforme yëpp, ñun ñoo daje xalaat ni ñun war nañu am lu nga xamante ne aussi dinañ ko apporter suñu réew. Donte xeex nañ ba am ñu nga xamante ni jël nañ leen teg ci bopp réew mi, di leen gunge nag ngir ñu doxal, parce que nit ñi dañ leen a yónni yàkkamte leen di xaar ci ñoom résultat. Donc nga xamante ni li leen di xaar ci Sénégal bari na. Emploi des jeunes, boo ko déggee, mooy gën li gën a doon fardeau pour un état. Emploi des jeunes la. Parce que benn population bu nga xamante ni plus de 70 % de la population c'est des jeunes, te 70 % yooyu mën nga jël presque nga ni 50 % yi aussi ñu nekk ci chômage la wala ñu nekk ci milieu informel. Donc ñun on a jugé nécessaire bootu ci génn kuréel gu nga xamante ni mooy Feeñal Digital. Comme li ñu doon def, ñun dañ ko doon fësal ba ñëpp di ko gis, di ko def ci plateforme yi. Ñun dañuy continuer suñu xeex boobu noonu, mais ci beneen façon. Beneen façon bi ñu koy defee nag mooy ñun mënoon nañoo toog ni nañ xaar état casé ñu fenn, parce que xeexal na leen, parce que am na ñu bari ñu nga xamante ni ñu ngi toog, loolu la ñuy xaar, état casé leen. Mais on a jugé nécessaire que ni du ñu doon un fardeau pour état bi, parce que li leen di xaar bari na, problème yi bari na et tout. Ñun ñu ni dañuy taxawal kuréel gu nga xamante ni moom la ñu tuddee Feeñal Digital. Feeñal bi nag, comme son nom l'indique, mooy li nga xamante ni dañuy wane. Wane bi nag nekkul ni li nga xamante ni si affaire Pastef kese la. Dafa doon loo xamante ni entreprise de communication la. Entreprise de communication nag, boo ko waxee nga nekk ci milieu digital, mooy lépp lu nga xamante ni nit am na ko comme entreprise, bëgg ñu waneel ko ko. Yaa am na ñu nga xamante ni ñoo nekk ci biir yor ay plateformes yu nga xamante ni que ce soit sur Facebook, que ce soit sur TikTok, am nañ plus de 300 000 abonnés, ñi am nañ ay 1 million d'abonnés. Donc ñu xam ne le milieu digital dafa doon loo xamante ni dafa attrayant, maanaam nit ñi moom lañ gën di seetaan.
Dafa ibbeeku quoi lu.
Dafa ibbeeku. Nit ñi dañ koy seetaan parce que nit ñi amatuñu temps wu seetaan ay télé. Donc koo ci gis mi ngi ci téléphone am, lu xew ci àdduna bi pratiquement ci la koy xamee. Donc ñu ni dañ daje def benn kuréel bu nga xamante ni entreprise lay doon. Entreprise bi nag dañ ko def société à responsabilité limitée, mu doon ñu nga xamante ni ñooy des fondateurs. Les fondateurs yi nag, ñun ñëpp, autant que nous sommes, ñun ñëpp ku ci nekk yaa ngi ci benn plateforme ci réseaux sociaux yi. Donc loolu lañ toog ñu xalaat ko teg ko. Léegi nag buñ tegee loolu ba pare, képp ku nga xamante ne aussi yaa ngi nekkoon ci réseau yi, amoon combat bu noble boo doon mëne, ñun on va travailler ak ñoom ñëpp. Liggéey bi nag mooy duñ ko def lu nga xamante ni c'est informel. Dañuy taxaw, képp ku ñuy liggéeyandool dinañ am benn contrat bu nga xamante ni moom lañ lay defaral. Contrat bi dinañ dem ñu inspection du travail ñu enregistré ko fa, Dina am li nga xamante ni si mooy caisse de sécurité sociale, dinañ la fa enregistrer, dinañ la enregistrer fi nga xamante ni tamit mooy IPRES. Am na ñoo nga xamante ni ay contractuel la ñuy doon, maanaam en permanence entreprise bi daf leen di jël, chaque fin du mois daf leen di fay. Dina am ñeneen ñu nga xamante ni aussi ay kii la ñuy doon, ay comment dirais-je, ay prestataires la ñuy doon. Prestataires yi nag dañuy teg benn convention bu nga xamante ni moom la ñuy signé ak yow, benn contrat. Léegi contrat bu ñu ko tegee, dana naan pour une durée de tel ba tel, lii lañ soxla, sa plateforme lañ soxla, sa image lañ soxla, defal ñu nangam comme travail, nga ne ñu lii la, lii la nga may fay comme xaalis, ñu jël ko ñu fay la ko. Donc loolu lañ taxawal muy Feeñal Digital. Donc muy ministère, muy direction, muy entreprise, muy lépp lu nga xamante ni bëgg na nit ñu fësalal ko ko mu gis ko, ñun ci loolu la ñuy Waa, idée bi ñun ñoo toog xalaat ko, parce que comme je dis rek, ñun duñ dañuy doon ñu nga xamante ni danoo waxoon ni projet bi ñoo ko financé, ñoo koy fal te ñoo koy accompagner.
Idée bi fu mu jógee?
Donc lii dafa bokk ci accompagnement ay jeunes yu nga xamante ni yow da nga leen.
Mais am na paradoxe par rapport ak accompagnement bi, parce que dañ ne dañ ko yaatal ci ñëpp. Kon mun na dem ba nekk benn mbir moo xam ne léegi yamaleetuñ ko rek ci projet bi ak Pastef, parce que dafa nekk société boo xam ne peut-être commercial la léegi.
Effectivement.
Te commercial, maanaam le plus offrant mooy gagner. Maanaam tey jii foofu affaire u intérêt duy dugg. Maanaam le plus offrant, ki ëpp li muy joxe, ki ëpp li muy indi. Peut-être kooku la ñuy gën a fesal. Mun na bañ a doon léegi mbiru Pastef. Léegi mbiru xaalis la. Est-ce que du loolu?
Non, xam nga tey jii bu fekkente ni da nga koo ñun ñi ci ñun ñi ko bokk, ñun ñi ko taxawal, ñun ñëpp ci Pastef lañ bokk. Mais dafa am lu nga xamante ni moom lañ tegoon, nee nañ képp ku am entreprise mën nañ la accompagner ba mu des ci côté politique.
Ah.
Côté politique, parce que ñun ci politique.
Da ngeen ko encadré quoi.
Waaw, ñun ci politique dafa am fu nga xamante ni moom lañ jokk, muy le parti PASTEF. Ñun foofu lañ jokk. Donc lépp lu nga xamante ni ñu lay accompagner ci côté politique, di la promouvoir, loolu ñun duñ ko def.
Mais di ngeen ko defal Pastef?
Non, bu fekkente ne dañ koy defal PASTEF, par exemple boo nee da nga am marché communication benn direction, nga ni ministère de la santé par exemple, loolu boo ko defee defaloo ko PASTEF, loolu Sénégal gi yëpp nga ko defal. Loolu parce que le ministère de la santé moom déjà.
Je ne parle pas de ça.
Waaw.
Je parle de la politique. Parce que da ngeen ne yéen da ngeen am foo leen far ci politique.
Effectivement.
Far goo ngeen di far mooy wane ni tey Pastef bu doon am meeting wala ñuy dem législative wala ñuy dem local, xam na loolu c'est une activité politique. Ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, bu boobaa ñun dañuy dem. Maintenant, dem bi nag mooy ku ci nekk mën nga dem individuellement.
Mais boobu doo leen dem au nom.
Au nom de Feeñal.
Ah.
Non, bu boobaa mën nañ dem au nom de Feeñal. Mën na ñun ñu bokk Feeñal mën nañu dem. Mais mën nañu bañ a dem au nom de Feeñal. Est-ce que yaa ngi comprendre li may wax?
Je sais, xam naa.
Voilà, donc bu fekkente ne côté politique yow nga wooñu ni ñu dama bëgg ngeen promouvoiral ma sama activité politique, loolu duñ ko def.
Ah, loolu foofu.
Non, loolu duñ ko def. Maintenant nag individuellement ku ci nekk bu la neexee nga xam ne nga ni leader bi man moom laay promouvoir.
Te Feeñal ngay bokk.
Waaw, te Feeñal ngay bokk bu la neexee. Te Feeñal.
Feeñal gi kon war ngeen ko waxtaanee waat.
Non, wax c'est clair.
Parce que am na ay paradoxe.
Paradoxe bi mooy lan?
Paradoxe bi mooy Feeñal nga bokk.
Waaw.
Yéen a ngi def commercial ko leen ko bëgg a defal, mais bu politique jotee ku ne na dem ku maanaam Amadou Ba bu soxla woon kenn ci Feeñal, waa ji am 1 million am abonné, Amadou Ba war a def communication politique am. Kooku am na droit dem accompagner.
Xam nga loolu lan
tout en sachant que wujju waa Pastef la bu sañoon tey jii ñu jóge ci nguur gi.
Xam nga loolu lan moo tax du am? Xam nga lan moo tax du am? Loolu dañ ko toog wax, am na benn vidéo bu ma def Kaolack. Mooy bi ñuy lancé sunu mouvement. Li tax du am mooy ñun ñëpp Pastef lañ bokk. Ñun ñëpp Pastef lañ bokk. Donc te bokk gi nu bokk Pastef dafa doon lu nga xamante ni lu dëgg la ci ñun. Mënuñu promouvoir benn politicien bu dul ku bokk Pastef, loolu mënuñu ko def. Ñun ñëpp ñoo ci dëppoo.
Mi ngi mel ne Serigne Mboup, boo dee promouvoir activité am, yaa ngi promouvoir Serigne Mboup.
Non, parce que foofu il faut nga def distinction entre ñaari Serigne Mboup. Parce que Serigne Mboup avant muy doon Serigne Mboup politique, Serigne Mboup homme d'affaires la woon. Serigne Mboup dafa am ay entreprise am yu nga xamante ni si moom moo ko moom, comme CCBM. Xam nga loolu Serigne Mboup moo ko moom.
Mais léegi day politique.
Waaw, day politique, loolu nangu nañ ko.
Est-ce que bëggul utiliser entreprise pour récupérer leen?
Non, parce que
xam na doole bi ngeen am ba teg Pastef ci kaw, mu ne léegi comme am naa ay moyens, am naa lépp, léegi damay wër ndomba pour mën a yegg si récupérer leen quoi.
Waaw, loolu.
Xaalis doxul jàmm.
Waaw, xaalis doxul jàmm, waaye ñun tamit xaalis fëkkuñu, ndax am na fu nga xamante ne tolloon nañ.
Wax na ko sànq de, tontu rek nga mën.
Waaw, xaalis doxul jàmm comme on dit, mais xaalis fëkkuñu. Non, non, xaalis fëkkuñu. Parce que jamonoy Macky Sall, foofu la xaalis bi gënoon a bare. Amul kenn ci ñun ñi nga xamante ni si ñoo sumb activité bi, kii bi, entreprise bi, te woowuñu la jox la proposer la xaalis, amul, te dañ koo décliner.
Mais bi xaalis Ablaye Sylla bi ñëwee, yëngaloon na leen de.
Ablaye Sylla mooy kan?
Bi mu am na lu ñu dana xaw ma lan nu ko tuddeeti woon.
Mooy C50 xaw.
Waaw.
Ñan la yëngaloon?
Ah, am na ñu jotoon a joxe bopp kay.
Ah waaw, ñun de loolu ñun bokkuñu ci.
Ah, du yéen kay.
Ah déedéet, loolu moom wax dëgg Yàlla ñun sant nañ ci Yàlla. Comme je dis rek, ñun xaalis fëkkuñu. Waaw, parce que prérogative yi ci Macky Sall la ëppee woon. Amoon na xaalis, amoon na nguur, mooy carotte ak bâton. Soit mu proposer la carotte bi nga nangu ko, wala mu utiliser bâton bi. Te loolu yëpp jaar nañ fa ak Macky Sall te mosuñoo flancher. Xaalis mosuñoo intéressé. Am na benn photo bu nga xamante ne dama ko àndoon ak le président Ousmane, damay ba ma fa demee dama ko doon expliquer. Ma ne ko: président, man de dañ maa woowoon proposer ma xaalis. Mu ree ba sonn ni ma: lu tax jëloo ko? Ma ne ko loolu dama ko def parce que ki ma ko wax, bi ma ko waxee dama ne ko man ak Ousmane Sonko xaalis liyeewuñu. Donc ay engagement la ak gëm-gëm. Donc du xaalis mooy tax ñu bàyyi fii dem fee. Waaw, donc ñun xaalis fëkkuñu.
Ma jox saa.
Voilà.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo. Li nga xamante ne, mais seen kuréel gi nga xam ni moom ngeen teg, est-ce que yaakaaroon ni le fait que ngeen ne da ngeen di mën ngeen a liggéey ak ku ne, parce que gars yi, politiciens yi dañuy sàngoo deru nangam de, daal di ñëw ak beneen visage boo xam ni signé nga ak ñoom contrat ci nii, mais après dañuy nekk leneen. Mën nañoo soppar ñu ko ci diggante bi. Est-ce que yaakaaroo ni le fait que ngeen am idée bi, mu nekk idée boo xamante ni idée bu baax la, ngeen nekk ñoo xamante ni bi da ngeen doon accompagner projet bi ba mu yegg si fii. État lépp lu muy liggéey soxla na ngir mu fes. Ngeen ne état la ñuy liggéeyal pour fesal li nga xamante ni mooy projet bi, fexe def démarche di liggéey ak état ci ministère yeeg lépp. Est-ce que nekkul ni loolu moom mooy moo war a nekk bit bi pour ngeen pas ngeen nekk di liggéey ak ay privé, parce que bu ngeen liggéey ay privé mën na leen indil yeneen problème?
Waaw, bu ñuy liggéey ak privé mën na bañ a indi problème, parce que ça dafa am lu nga xamante ne moom la ñuy wax temps politique dafa am, temps wu liggéey am. Par exemple yéen am na benn connotation bu nga xamante ne jox nañ leen ko, mooy que ni solution ay opposition lañ. Est-ce que cela veut dire que yéen seen entreprise bi di entreprise de communication, amul yeneen privé yu nga xamante ni ñoom ngeen di liggéeyal? Parce que solution gis naa leen ci sëriñ bu bi muy def lancement Domitexka bi. Dañ leen a fay xaalis ngeen di liggéey pour suqali seen entreprise. Parce que loolu bu fekkente ni loolu lañ def que ni état bi kese la ñuy liggéeyal. Tey jii bu ñu demoon ba état bi jógee fi, xanaa kon entreprise bi day tëj.
Waaw.
Waaw, déedéet, te mais warul doxee noonu. Entreprise dafa doon lu nga xamante ni c'est à long terme. C'est à long terme moo tax ñuy liggéey ak.
Léegi xam nga comme par exemple xam nga, bon, comparaison n'est pas raison, parce que bu fekkente ni yéen da nga dajale plus de nangami personnes yoo xamante ni ñoo war a fésal benn mbir. Maanaam ñun ñii ñëpp ñu nekk ay ñu yor ay plateforme. Omar yor, nan ngeen defee, nan ngeen di partager? Omar yor 100 000 abonnés.
Waaw.
Man ma yor 50 000.
Waaw.
Biti yor 1 million d'abonnés.
Waaw.
Ma jigéen ñëw yor 2 millions d'abonnés. Ñun ñëpp ñu bokk ci kuréel googu. Butin bi, maanaam xaalis bi ñuy signé, bu ñëwee léegi partage bi naka lay demee? Nan la yëf yi di
Waaw, xam nga xam nga dañ ni société à responsabilité limitée. Et aussi c'est à part égale. C'est à part égale.
Noonu la.
Par exemple
Kon ki yem am kii ak yëpp ñooy.
Non, par exemple.
Waaw.
Non, li ma wax, bu fekkente ni ñun ñi ci nekk, moom ko nga xamante ni ñun ñooy les fondateurs. Ñun suñuy part moo égal. En plus dañuy doon ay employés aussi ci biir entreprise bi. Par exemple ñu ne à la fin du mois ku nekk dinañ la fay nangam. Maintenant nag bokkul la ki nga xamante si ni dañ ko jël. Moom am na plateforme am bu nga xamante ni 1 million d'abonnés la am. Ñu woo ko ni ko dañoo soxla visibilité ci tel produit. Moom moo ñuy wax ni ma tel produit bi pour une durée de tel et tel lii laa leen koy liggéeyale. Ñu fay ko loolu mu dem. Mais en revanche nañu defal li nga xamante ni ñun moom lañ soxla.
Waaw, xam
Xam nga ñoom ñëpp yamuñu. Ki am na 100 000 abonnés, ki am na 200 000 abonnés, ki am na 300 000 abonnés. Ki nga xamante ni moo am 100 000 abonnés, moom munul ñëw ni lii ngeen may fay, par exemple proposer un montant bu nga xamante ni mën na sut sax ki am 1 million d'abonnés. Comme naa c'est des pourparlers yu nga xamante ni dañ koy am Ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu jël ba juboo ci ay kàddu et puis ku nekk ñu defal ñu sa liggéey.
Mais est-ce que yaakaar nga ni, est-ce que yaakaar nga ni kuréel gi, yow yaakaar nga ni dina dem? Parce que yaakaar nga ni bu xaalis commencé dugg, coow du am? Est-ce que calculer ngeen loolu? Parce que tey bu boobaa day nekk loo xamante ni dégg, parce que bu ngeen dajalee ba tegal seen benn mbir, xaalis bu commencé dugg, gis-gis yi après day waroo de. Yeneen gis-gis mooy am.
Waaw, xam nga Non, xam nga
Parce que man maay mbir mi, gis nañ fi ay kii, man maa yor yëf yi, bu dul man du def nii, man nii, man maa leen ëpp abonné, maanaam ñi ci seen ginnaaw sax ñooy ñëwaat encore di souffler yeneen ci seeni nopp. Est-ce que yooyu yëpp préparé ngeen ko?
Waaw, loolu avant ñu koy def, toog naan waxtaan ci, mu doon lu nga xamante ni ñun ñépp ñoo ci dëppoo, parce que ànd gor ak nawle la. Koo ci jël ci ñun, xaalis tiitalu ko, parce que koo ci jël ci ñun am na beneen activité bu nga xamante ni mi ngi koy def te mi ngi koy indil ay revenu yu bokkul ak activité bii.
Parce que li tax ma wax loolu, xam nga fi mu toll nii, yéen ñii ñëpp yéen a bokk même kii. Mais fi mu toll nii gis nañ ñoo xamante ni bi ñi ngi clash ñenn ci yéen. Ay clash yoo xamante ni bi da nga koy gis ci réseaux sociaux yi. Et pourtant yéen ñëpp yéen a bokkoon mbuus.
Seen dem
Waaw.
Yaa ngi Yéen dem Kaolack bi.
Xam nga loolu. Effectivement, xam nga loolu.
Ay coow yoo xamante te pourtant yéen ñëpp a bokkoon mbuus.
Léegi da ngay xool ñi nga xamante ni ñoo génn di def clash, di wax. Boo demee ci seen vidéo 2021, xoolal fan bokkoon. Bokkuñu woon Pastef.
Nekkuñu fa woon quoi.
Déedéet. Ñooñu lu ñu yàkkul woon le président Ousmane Sonko amul. Ñi nga xamante ni ñoo génn di clash, man ci yu ma ci jot a gis. Ñooñu lu ñu yàkkul woon le président Ousmane Sonko en 2021 amul. Manifestation bu amee, xam nga ñoom ñoo doon génn yor seen téléphone di def seen vidéo naan bu ngeen dee si manifestation, yéen yéen a rey seen bopp. Ñoom boor boobu leen féete woon. Macky Sall nekkoon fi di def ay dérive, di rey nit ñi, di jàpp nit ñi, di tëj, ñuy encourager Macky Sall. Donc ñooñu nga xamante ni ñoo doon def loolu en 2021, xaw ma nag supprimer nañ seen vidéo ci seen TikTok wala déet. Ñooñu ko doon def en 2021, bu ñëwee ba en 2024 continuer di ko def, dañ naan buum dafa dellu ca mbooy mbooy ga. En plus li naan seytaane du tekki ngémbam, da ko yolomal. Donc ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk biir Pastef, ñuy Pastef bu yàgg baag, donte sax Pastef ku fi ñëw démb ak ku fi ñëw tey benn la, parce que ñun ñooy jël ku nga xamante ni si peut-être lu ne yekkoon nga ko ci, yekkoon nga ko, yekkoon nga ñu ko ci àdduna, nga ñëw ñu ragal ba nga set, soloon la mbubb, accepté la. Donc nag kooku boo wëlbati ko waatee di xas waa Pastef, ay jeunes yu nga xamante ni ils sont très ambitieux, am lu nga xamante ni moom lañ teg ngir accompagner état bi ci emploi des jeunes, boo ko ŋàññee, c'est parce que yow buñ la joxoon réew mi tey doo ko defar.
Non, mais est-ce que nekkul ñoom lu ñu bokkul moo tax? Parce que yaa ngi koy wax tout à l'heure.
Li ñu? Li ñu la?
Serigne Mboup da doon politique, doon laaj réew mi, doon ko laajandoog Diomaye. Peut-être Yàlla dafa dogal ni Diomaye moom moo ko jël. Ñu gis ni yéen Waaw, nangu na ko, loolu itam duñ ko bañal.
Mais Serigne boobu nangu na dogal.
Mais ñu dem ba ci biir gis ni patriotes yu bari, comme Omar mi ngi koy wax léegi, si dem bi passé juróon na coow ci ay wax ak yi ni mel. Moom mu génn gis ni peut-être mënuloo di défendre dara, ngay gis ni nit kii kat politicien la comme ce président bi nga xamante ni moom nga doon défendre, ngay dem di ko jàppale aussi, di ko defal promotion. Peut-être loolu moom moo ko métti. Moo tax maa ngi koy cité sax, gis naa ko si ab vidéo muy Thierno, Mame Thierno, su ma juumul, mere na leen trop, clash leen, nekk projet bi moom moo ñu tax a jóg, du ñu war a sukkandiku lu dul ci projet bi, bañ a focus ci leneen.
En réalité ñun Waaw, xam nga dafa am lu nga xamante ne dama ko doon wax sànq. Temps wu politique dafa am, temps wu liggéey am. Mënuñu nekk 12 mois sur 12 di def politique. Ñun politique bu jotee fañ ko war a defee xam nañ ko, te Pastef lañ koy defee ci. Amul benn, comment dirais-je, acteur politique boo xamante ni ñun personnellement di nga gis ñu koy promouvoir, maanaam acteur politique en tant que tel.
Amee sëriñ bu ab acteur politique.
Waa Sànq dama ko wax ni la il faut nga distinguer ñaari sëriñ bu bi.
Lañ ko doon lool quoi.
Non.
Ci usine bi lañ ko doon kii.
Il faut que Waa xaaral, il faut que ñu
Li muy def sax li doxal projet bi la.
Waaw,
distinguer ñaari sëriñ bu bi. Ñun convention bi ñu am ak CCBM électronique la.
Entreprise sëriñ bi, waaw.
Waaw, ak CCBM électronique la. Le problème nekkul sëriñ boobu. Le problème en est que dafa am ñoo xamante ni tey lu ñu jiitewul dañuy bëgg mu yàqu, c'est ça le problème.
Mais lan moo fa xew réellement ba mu jur coow li kaw la? Pour man warul jur coow, lan la?
Waaw, normalement.
Déggaat naa fa encore ci, mais lëx moom defe naa problème boppam. Fu mu doon demal jëbal jibbi.
Non, bu fekkente ne Bu fekkente ne kaawu la ak kaawu Saliou Xelkom, comme on dit, ñaari vidéo yi.
Waaw. Kaaw lëx moom dégg naa.
Ñun ànduñu.
Waaw.
Ñun ànduñu woon.
Àndu leen woon ak D'accord.
Déedéet, non. Ñun ànduñu parce que ñun Dakar lañ jóge.
Lëx kon bokkul ci kuréel gi.
Non, bokku ci.
Ok, lëx.
Lëx, non, bokku ci.
Lëx.
Parce que ñun bi ñuy dem Kaolack, Muy bi nga xamante ni pratiquement moo indi polémique bi, ñu naan ay 30 000 lañ leen fay, ay nangam. Ñun bi ñuy dem, c'était pour finaliser notre entreprise, parce que demoon nañ fi une première fois. Ñu amoon ay documents yu nga xamante ni moom lañ ñu laaj. Mu ñu waroon a tomber le lundi boobu noonu, le 29 bi, ñu waroon a dem pour déjà yóbbu suñu ay papier pour dem fee nu mu tudd, chambre de commerce, pour finaliser suñu entreprise. Déjà sax chambre de commerce aussi am na benn convention bu nga xamante ni signé nañ ko ak moom. Ñun loolu moo nu yóbbu woon. Léegi nag dañ fa tombenteeg inauguration Domitexka. Yaanaa ñu nga xamante ni loolu moo leen indi. Inauguration bi moo leen indi. Ñun dañoo demoon pour finaliser suñu ay papier pour suñu entreprise.
Mais feeñal digital, da ngeen amoon engagement ak Serigne Mboup pour kii.
Pour?
Kii bi, usine bi mu doon ibbi.
Waa Domitexka, ñun amaguñu convention ak moom. Mais yaakaar naa ni balaa yàgg dina am. Léegi nag foofu dafa am lu nga xamante ni moo am. Serigne Mboup bu créer benn entreprise bu nga xamante ni si dafay employer 2000 jeunes, loolu mënuñu def lu dul magnifier ko. Bu dee nit nga. Parce que 2000 jeunes, c'est pas facile nga jël ko, jël leen ci sa entreprise, war leen a liggéeyloo, di leen fayloo. Yow am na benn charge bu nga xamante ni yaa ngi koy teggil état, muy chômage. Donc loolu ku ko gis da nga ko war a magnifier, mais pas jël sëriñ bu politique, parce que la plupart kii def loolu dafay créer, dafay jéem a créer benn amalgame wala dafay jéem a créer benn diversion. Moom moo la gën a xam en âme et conscience que ni ñun politiquement amuñu benn leader bu dul Pastef. Te moom boo demee 2021 am na feneen fu mu bokkoon.
D'accord, léegi ñu ñëw ci seen followers yi. Léegi yéen, li ci ëpp Ousmane Sonko moo taxoon ñu ci bari bañ nga ko ba sax même bu dul ay partisans am sax, feneen foo ko tudd vues yi day naaw.
Effectivement.
Tey jii ngeen ni da ngeen di bëgg varier, bu ma ko mënee waxee noonu, seen contenu commercial ci li nga expliqué. Léegi yéen, est-ce que xalaatu leen ni ñi nga xamante ni dañoo abonné ci seen plateforme yeeg yooyu, tey jii bu ngeen demee ba proposer leen ay contenus commerciaux yoo xamante ni ça n'a rien à voir ak Ousmane Sonko wala dara, wala duñ fa gis image Ousmane Sonko, xalaatu leen ni ñu découragé wala ñu désabonné wala yooyu? Est-ce que loolu aussi sóoraale ngeen ko?
Xam nga, ñun peut-être am nañ ñun suñu ay plateforme, suñu ay plateforme la. Par exemple man bu may promouvoir Pastef laa fay promouvoir. Vous comprenez? Maintenant bu fekkente ni Feeñal Digital dafa am plateforme am.
À part.
À part.
Ok.
Donc day am page Facebook.
Lu bees la.
Waaw, moom lu bees la.
Ah, d'accord.
Dafay am page Facebook, am page TikTok, am page Instagram. Déjà yooyu sax commencé na, te ñu ngi dem bay xalaat ji benn chaîne bu nga xamante ni chaîne YouTube la. Donc foofu yëpp dañ fay dem. Donc peut-être sama plateforme mën naa ko bañ a utiliser, mais mën naa utiliser sama image.
D'accord.
Vous comprenez? Mën naa utiliser sama image pour benn produit.
Léegi comme ni ngeen nee ni tey jii bu Pastef xewlewul wala état bi xewlewul, keneen koo xamante ni bokkul ci yéen xewle, ci ñi bokk ci Feeñal Digital, benn élément bu nekk tu es libre d'aller où tu veux, loolu nga wax non? Léegi est-ce que dañ fay dem ñoom couvrir, ñëw indi ko ci Feeñal Digital?
Non.
Wala amuñu ci droit?
Non, loolu buñ ko, par exemple, tey bu ma jëlee le cas de Azoura.
Waaw.
Xam nga Azoura waa Kaolack la. Moom bu ko neexee mën na promouvoir Serigne Mboup parce que maire dëkkam la, par exemple.
Ci Feeñal Digital?
Non, pas ci Feeñal Digital.
Ah, ci Plateforme am.
maanaam ci yëfi boppam. Ci plateforme boppam.
Waaw, d'accord.
Ci plateforme boppam.
Ok. mais Feeñal moom tout ce qui est activité gouvernementale ak ay direction ak yooyu.
Bu ko neex Effectivement.
D'accord.
Ci loolu lañ Voilà.
J'ai compris.
Donc ba bu dee kaawu Azoura, mën na dem par exemple mu waxal Serigne Mboup, parce que Serigne Mboup mooy maire am. Campagne yi président locale yi, moom la àndaloon def campagne am. Loolu bu ko neexee mën na ko def Kaolack, mais man loolu mënu ma ko def Kaolack parce que man dëkkuma Kaolack, te Serigne Mboup activité politique lié wuñu.
Mais léegi
Donc activité commerciale moom moo ñu lié. Léegi Azoura bu defee vidéo mën na sànni ci plateforme.
Plateforme.
Loolu moom la engagé.
Ça n'a rien à voir D'accord, tout en étant membre de Feeñal.
Ça n'a rien à voir ak Feeñal Digital. Tout en étant membre de Feeñal.
Léegi nag bu fekkee ni c'est parce que sa biir wax yaa ngi naan bu fekkee ku am 1 million de followers wala mu am ay 100 millions, 100 000, mën ngeen ko woo bu ngeen ko soxlaa pour plus de visibilité, pour jox ko mu ngeen fay ko. Loolu genre sous-traitance la, non? Léegi yéen lu tax ngeen am seen Feeñal Digital ba pare di dem di def di sous-traiter yenn kii marché yi?
Non, xam nga dafa am ñu nga xamante ni par exemple li ma lay expliquer mooy Feeñal dafa am ay membres fondateurs, mais activité bi ñuy def nekkul ni membre fondateur yi kese ñoo koy def. Loolu laay expliquer, parce que ñun membre fondateur yi, ñun ñëpp ci réseau yi lañ nekk.
Mais par exemple, bu fekkente ne da nga am benn marché communication ministère de la santé, ñun on est au nombre de 11. 11 yooyu kese mënuñu ko def. Mën na am ñu nga xamante ne ñu ngi woon ci combat bi.
Waaw.
Am seen ay plateforme. Waaw, non, ñuy feeñ sax. Am seen ay plateforme. Par exemple, nga dem ni ministère bi dinaa la ko defal ci 30 personnes. Ñooy def annonce bi wala 40 personnes. Loolu ñun mënuñu ko ñun kese.
Bu dee ci seen plateforme personnelle, da ngeen di obligé fay leen.
Voilà. Voilà, on est obligé.
J'ai compris.
Voilà, ñu on est obligé ñu fay ñooñu.
D'accord.
Ñu defaral ñu.
D'accord,
ñu ne ñu coût bi lii la. Ñu fay leen coût bi, ñu def ko.
D'accord, ay ca Omar.
Waaw, léegi dafa am benn mbir mu am.
Wala der Fin temps la mën nag.
Waaw, fin temps, waaw, mais question bi dafa am solo.
Benn rek. Waaw.
Mooy yéen ak ministre kii bi, sport ak culture bi.
Waaw.
Dama dégg ni mus nañu dem ci moom pour ñu defal ko communication.
Waaw.
Mais bin paree, vidéo yi génnul.
Waaw.
Dafa fayul woon wala qu'est-ce qui se passe, wala da ngeen waxantewul woon lu leer?
Waaw, man loolu moom, wax dëgg Yàlla, mënuma si prononcer parce que nekkuma fa woon.
Nekkoo fa Mais ndaje boobu amoon na.
Moi, j'étais pas là-bas. Ndaje ban? Ministre de la jeunesse ak ñan?
Khady Diène Gaye, waaw.
Waaw, ak ñan?
Ak ñenn ci ñi nekk ci plateforme yi.
Waaw, loolu man déggoon naa ko. Man pratiquement man dama fi nekkul woon bi ñu koy def. Boobu daf ma fekkoon Kébémer. Bi ñu ma woowee, man leen man nekkuma Dakar. Donc je peux pas venir, mais am na ñu nga xamante ni demoon nañ.
Ayca Omar.
Mais bu dee loolu aussi doon nañ ko gis ci yenn plateforme yi. Parce que mooy kii na riir boobu doon nañ ko doon gis, nit ñi di ci wax. Mais man j'étais pas là-bas, xaw ma woon contexte bi lan la, moo tax man mënuma si woon avancer daal. Moo tax mënuma si woon wax.
Ñu bàyyi la nga tëj.
Waa, di wax ni rek ñu ngi nuyu Sénégalais yépp encore une fois, parce que déjà bi ñu lancé Feeñal Digital bi, dafa am ñu bari ñu nga xamante ni c'est des personnalités ñu nu woo, rafetlu ko. Ni ñu vraiment kontaan nañ ci initiative boobu. Am ñu nga xamante ni c'est des experts en communication, am ñu nga xamante ni c'est des juristes, woo ñu ni ñu mën naa leen a accompagner ci nangam. Donc fi ngeen teg seen tànk foofu la, continuer leen ko. Di wax ni nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yàlla na ko Yàlla woyofalal yéen bi. Di xam ni aussi ñun comme niñ leen xeexale woon ba ñu jël réew mi, incha Allah rabbi tànk yooyu la ñuy amaat, dinañ taxawaate noonu, parce que li jàll donte metti na, mais li des moo gën a metti, parce que ku nga xamante ni dañ la wax ne dañ lay xaar si yow résultat, fekk ci dëkk bi bu nga xamante ni yàq nañ ko yàq boo xamante si nii pratiquement kenn mënul xam yàq bi fu mu toll. Donc duñ leen fal ba pare bàyyi leen, incha Allah rabbi dinañ leen accompagner ci côté yépp.
Allez, merci.
Macha Allah.
Fatima, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Yaayu Fatima bokk Pastef, ñu am kuréel bu bees di Feeñal Digital. Yàlla na suñu borom def barke, gën ko yaatal.
Amiin.
Waaw, loolooy waneen rek, macha Allah, xel mi màcc na, parce que aussi tamit.
Léegi nag foofu damay nga baal ma tuuti, xam nga dañuy wax ni en général ñu nekk ci réseau yi jànguñu. En général ñun loolu lañu catégoriser. Mais dama lay wax ni ñi nekk ci réseau yi, ñi jàng nañ, ñi nga xamante ni jàng nañ côté français bi, ñi nga xamante ni jàng nañ côté alxuraan, côté arabe bi. Donc ay boroomi xam-xam ñoo fi nekk. Par exemple, man su ma jëlee sama cas, ñu bari yaakaar na ni man jànguma, te alors que def naa faculté des sciences juridiques et politiques. Ismaïla Madior Fall mi moo nekkoon sama professeur droit constitutionnel.
Delluwaat.
Non.
Non, côté am nag aay na ci nag, aay na ci nag, c'est un bon professeur.
Si, c'est un bon professeur, mais dafa dem ba si digg bi mu boole si politique.
Waaw, Loolu la, c'est vrai.
effectivement. Donc c'était mon professeur de droit constitutionnel. Ñu mu doonoon ko nawoon nag autant, mais après lañ gis beneen Ismaïla Madior Fall. Donc def naa aussi une formation en administration et gestion des entreprises.
Ñi nekk ci commentaire émission yi, ñoom ñan lañu ñoom?
Ah.
Ñi nekk ci commentaire émission yi, comme bii di daw nii, ñiy commenté ñoom ñan lañ?
Waaw, mooy ñi nekk ci monde digital bi rek. Mooy Waaw, mooy ñi nekk ci monde digital bi rek.
Digital bi.
Donc ma àggale foofu tuuti. Bu ñuy wax def naa une formation en administration gestion des entreprises. Abbas Fall mi nga xamante ni mooy coordinateur Pastef Dakar moo nekkoon sama professeur ressources humaines ci école boobu noonu. Donc am naa aussi master en ressources humaines, parce que bu ma demee ba licence bi, ma amee sama licence, dama spécialisé wu en ressources humaines. Donc ma am sama master en ressources humaines. Donc ñi toog di xalaat ni ñi nekk ci réseaux sociaux yi jànguñu.
Wala dañoo am jot.
Waaw, non, wala dañoo am jot. Dañoo gisoon benn combat bu nga xamante ni ku ci nekk da nga ci am responsabilité.
Soit nga jël responsabilité boobu, soit nga daw responsabilité boobu. Voilà.
Merci.
Jërëjëf Fatima. Kon ajaratu, kaddu gaa ngi noonu.
Non, xam nga, des fois moom da ngay dalal nit pour mën nga xam exactement son niveau wala nga xam li nga xamante ni capable na ko. Des fois da ngay dugg ci réseaux sociaux bi, le débat est tellement bas, des insultes à n'en plus finir. Donc mooy loolu. Donc ñu mel nii day baax ñu ñëw toog.
Ajaratu nag, Ji nga commentaire ba garaawul.
Voilà. Déet waaye bu doon ko bu dee yu objectif, je suis d'accord, mais saaga laa mënul ak xaste.
Ba ñuy fubal nawetaan.
Non mais Dama koy laaj rek.
Maanaam da ngay dugg remplaçant. Boo xamoon dara soog a dugg, ah. Des fois ñooñu di la xaxar booy dugg. Boo dugalee bit ñoo lay tàcc.
Am na solo, merci beaucoup yaayu Fatima. Ñu ngi lay remercier ci disponibilité bi, di la jaajëfal bu baax a baax.